Xasul iman Alaaji Fallu, yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng.
Asalaamaaleykum mbokk yi, màggal Kazu Rajab édition 2022 ñu ngi koy fas yéene amal si Daaru Salaam. Ah mbokk yi, lii nag di firndeel nii fii nag lan ko tàmbali woon, Serigne Fallou Mbacke borom màggal gi ba si Serigne Modou Bousso Dieng. Loolu waxoon mbokk yi, sëtam bi di Serigne Amdi Mbacke moom Serigne Mbacke Assou moom soxna Bintu Mbacke taw Serigne Modou Bousso Dieng ni kat loolee dañ koy tàmbaliwaat. Ginnaaw nag danañ si barkeelu fii nag si Daaru Salaam, bisu màggal gi ñu fas yéene ko fi amal, ànd si ak ay daayira yu takku. Loolee waral Serigne bi mi ngi si woo mbokk yi, am di jàmm yeeg soppe yi, jóge ñaale yi, ñu ni kat bàyyiwuñu kenn, fàttewuñ ñenn si bis bi nga xamante ni dinañ ko amal si jàngub Alquranul Karim ak jàngub xasida ak bernde, waaye tamit fàttaliku si borom bis bi, Serigne Amdi Mbacke moom Serigne Mbacke Assou. Mi ngi si woo mboolem kilifa yi mbokkal Serigne Touba ak maam Cheikh Anta Mbacke ak it taalibe yi, mbokk yi, soppe yi, jóge ñaale yi. Fii si pencum Daaru Salaam lay doon, bésub màggalub Kazu Rajab édition 2022.
Fallu, yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng.